Mu ne ko waaw, loolu nga wax, ana kuy sa imaam ci loolu, koo ci roy? Mu ne ko Abu Bakr Siddiq. Bi ñuy waajal jaysul usra, te sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen lël bi xare bi. Jaysul usra, te tax ñu tudde ko jaysul usra, maanaam armée ñàkk ak jafe-jafe ak tar-tar, ñuy dem ci réew yu sori, war waay yi doyul, muy jamonoy tàngaay, doj yi ñuy jaar mën a wàjj nit ba mu ñor, ndox mi matul, lekk matul, dara matul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, waajal leen lël bi. Sidna Umar indee li mu am sotti ko, mu ne ko loo fa baal sa waa kër? Mu ne ko lu toll ne li ma indi. Sidna Abubakar indi, mu ne ko waaw, loo fa baal sa njaboot? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi. Xam ne kon kooku li mu amoon lépp la indi, kooku moo àgg ci yàqiin. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bëgg a gis néew bu dox ci kaw suuf na xool Abubakar, adduna mbedd la, dara takku ko ci, dara xeeñu ko ci moom, lépp la génne ci xolam ba mu set. Loolu moo taxoon mu nekk siddiq. Noonu nga xam ne Sidna Abubakar seetul ne bu ma demee sama njaboot daañu xiif, ndax yëgatul, xamatul ne ñam dana suural nit wala denc dara dana tax boo soxlaa faje ko, loolu lépp du ko yëgati. Bu ko xelam xamoon sax, xelam xamoon yëg ak yëgam, li mu yëg mooy Yàlla doom mooy leeral nit ki, mooy dindi ñàkk, mooy def lépp, mënatul la leneen, mënatul dugg boppam. Loolu moo tax du ne naa fi bàyyi lii, naa fi bàyyi lii. Xam ne Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ci ragal gi mu ragal Yàlla dem na ba nga xam ne su dee wax ak yow res mu ñu wàjj day xeeñ, ndax maanaam tàngaay yi mu nekk ngir ragal Yàlla moo wàjj res wi ba nga xam ne day xeeñ res. Waaye nag tasawuf lu ñu soxar soxar ci seen bopp ngir yërëm seen bopp, léegi bépp jëf joo war a jëf wala xew-xew bu am, na nga ko niite leeru Alquran ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kon ñoom du ñu def lenn loo xam ne lii wuute na ak sharia, donte xam nañu xaqiqa di ko jëfe it, ndax xaqiqa ak sharia ñaar la ñoo xam ne mënuñoo teqli ko, ndax sharia ngay jëfe ba am xaqiqa. Sharia ak xaqiqa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ba tey. Da nga dégg ay jàngkat yu naan, yuy weddi xaqiqa, naan dëgg rek am wala fen, ku ne ci dëgg gi yaa ngi ci dëgg gi, ku ne ci lu dul dëgg gi nekkuloo ci dëgg, loolu rek am, waaye xaqiqa sharia amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ci yéen daañu werante di xëccoo dara, bu ñu ñëwee kenn ki dàq wax morom bi gën koo xam fànn tegtal ba ma fab lu ñu doon xëccoo jox ko ko, ndax doomu aadama laa ni yéen, fii wax yu wàccul rek doomu aadama laa ni yéen, waaye nag ku ma ci jox loolu moom ne la wóor ne safara laa dëgg jox la. Kii nga xam ne wax na ci ak mën a waxam ak xamam na muy waxe ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko li ñu doon xëccoo, sharia ko ko jox, sharia attiwul lu dul loolu, parce que kii li mu waxe ku ko waxee waruñu war a jox li ñu xëccoo, kii li mu waxee ku ko waxee waruñu la koo jox, loolu mooy sharia. Waaye xaqiqa bi mooy ca dëgg dëgg ki ko moom Yàlla xam na ko, ki ko moom it xam na ko, loolu mooy xaqiqa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Usaama ibn Zayd ci xare bi mu dàqee benn yéefar ba jot ko, kooku daal di wëññi ko ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sayyiduna Usaama lobb ko xeej bi daal di koy ren. Bi saaba yi ñëwee nekk li ko Yonent bi sallam, mu woo ko ne ko Usaama, ni nga def nag? Mu ne ko gis nga laa ilaha illallah jooju, waaw yow Usaama, bu karoon ma xeet ne na ngay def laa ilaha illallah jooju mu wax? Mu ne ko laa ilaha illallah daf ko wax rek ngir mucc, waaye du dëgg ci moom. Mu ne ko ndax xar nga xolam ba xam dëgg la wala du dëgg? Xam nga ne naafeq yaa ngi woon ci Madina ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli, di woor, di def lu jullit yëpp yi def. Kooku sharia xaraamal na rey, ndax képp kuy julli jublu penku rek jullit lañ la jàppee, waaye ci xaqiqa gëmuñu, seen xol gëmul, du ñu julli. Kon sharia ak xaqiqa du benn. Sharia moo àtte jëfi jaam ñi ak li ñu nekk ak li ñu jëflante. Xaqiqa nag mooy la ca biir nga xam ne suñu borom ko méngoo, ni sallallahu alayhi wasallam waxee ne digal nañ ma naa xeex ak doomu aadama yi ba ñu ne laa ilaha illallah Muhammadu rasul, bu ñu ko waxee musal nañ ci man seen deret, seen alal ak seenu der, du ma leen sañ a ŋàññ, du ma fab seen alal, du ma leen rey. Wa xisaabuhum ala llaahi, suñu borom nag moo leen xisaab yawmal xiyaam. Sharia ak xaqiqa nga daje foofu. Tasawuf nag nekkul loo xam ne ñii dañ cee war a féete ko ci ñii. Sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne Imaam Xasaali nee na tasawuf fardu ayni la. Fardu ayni ak fardu kifaaya duñu benn. Fardu kifaaya mooy loo xam ne war na ci jullit ñëpp, waaye bu amee ñu ko def mu wàcc ñëpp. Léegi ki faatu sang ko Jullee ko dem denc ko war na, waaye bu amee benn kuréel bu dem defi ko rek, ñi ci des ñëpp toog duñu am bàkkaar. Waaye loo xam ne kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp, ni ki julli ak aj ak koor mooy fardu ayni, nga xam ne jëmm yi la topp jëmm ju nekk. Ñu ne nag tasawuf kon fardu ayni la, ndax lan mooy tasawuf ci gàttal? Mooy sellal sa diggante ak sa borom, looy def génn ca njistal, génn ca bëgg àdduna, génn ca nam lu yéene joo xam ne ji ju rafetul la, nga xam ne da ngay see ni la sa borom seedee ci lépp, day teew fi yow ba nga di ko yëg, yëg goo xam ne ni ngay yëgee nit ñi ngay gis, ni ngay yëgee suñu borom moo ko gën a dëgër ci yow, moo ko gën a diis. Ba nga xam ne bu dara dikkee suñu borom nga ciy njëkk a seet, donc da ngay fàtte sax nit ñi, ndax yëg gi nga koy yëg ci sa xol, nga xam ne mooy yëg gi nga xam ne mooy yëg bu dëggu, moo lay bo dugal ci xadratul quds. Yëg googu doomu aadama bi day dem ci pratique ba àgg ca am yëg googu. Yëg googu nag di ko wut mooy yoonu tasawuf. Kon jëmm ju nekk ñi nga xamee ne suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu, mooy ngay jaamu suñu borom mel na yaa ngi jànloog moom, ndax soo jànlu wala moom it wóolu nga ne mi ngi jànloog yow. Jànloog yow boobu muy jànloog yow, ni nga koy yëgee ba nga xam ne dafa mel ni que poids boo xam ne daf lay écraser, daf lay toj di ba nga xam ne day loxal sa cër yi, tiit loola, nga xam ne booy julli teewlu googu lañ la sant, yëg googu ngay def leneen loo xam ne ni ak jaamu Yàlla yi noonu nga war a amee teewlu googu, noonu nga war a yëgee suñu borom tabaraka wa taala présence am, ni nga xam ne noonu la yëg googu boo ko tàmmee ngay mën a teewlu. Ndax li sëñ bi wax ci masaalik, nga xam ne ku dul teewlu ci lu dul julli doo mën a teewlu si julli. Bu fekkee ne nit ki day nekk ci ay affaire am nag di dox ak lijjanti ba julli jot mu daal di la xam kàbbar, xelam du jóg ci mbir yooyu mu doon topp, moom mbiri àdduna yi, ñi mu doon waxanteel, ñi ko ameel bor, fu mu war a dem ak yëpp, mooy ni ci jëm ba muy sëlmal, julli ga du ci am dara. Waaye ki nga xam ne dana di toog benn béréb moom dong di xalaat Yàlla, di xalaat digganteem ak borom, di xalaat kaay bàmmeelam, di xalaat sukuraat, jéggi siraat, àjjana ak safara, di xalaat yàggaay bi bàmmeel, xamuñu kañ la saa di taxaw, bu keroogee mu layoo ak xaq yi ko jaam ñi topp, muy xalaat loolu, day mujj xalaat boobu moom ko ba nga xam ne waxtu kàbbaree dootu mën a xalaat leneen, lépp day dàqu fi moom ba dootu gis dara, dootu yëg dara, mu mel ne lu amul ci lay doon ci xolam. Yaakaar naa ne mën na moom gàttal, mu tëb lu bari ah. Est-ce que dana jeex ba ngeen bay ay débat yi mën a am? Waaw. Ñi nga xam ne nag ñooy tracé yoon woowu, nga xam ne ñoo doon patrimoine bi fi yonent yi bàyyi woon, ni ma ko waxee woon sànq, ñooy mutasawifoon yi nga xam ne ñoom la suñu boroom namm ci ñoom ëllëg yiw, ñooñu ay xaaj lañu ak i degré. Ñi nga xam ne suñu boroom jox na leen ci sopp suñu boroom tabaraka wa taala daraja ji njëkk ji, ñi nga xam ne jox na leen daraja ñaareel, ak ñi nga xam ne jox na leen daraja ñetteel ji, mooy daraja ji mujj. Daraja ji njëkk ji gën a néew doole mooy daraja iman, jullit boo xam ne gëm na Yàlla ak yonent bi, gëm fukk yooyu Ibnu Aasi wax: limaanu jismun bil ilahi wal kutub wal rusuli wal amlaak ma baasin qar wa qadarin kada siraatu mizan xawdu nabii jannatun wa niiraan. Nga xam ne gëm googu gëm na ko, kooku am na sopp bu ko Yàlla sopp, am na sopp bu mu sopp Yàlla, waaye am na fu mu yem, am na limite. Diggante bi itam ay metti metti ak i jafe-jafe ci digg bi ci ki yem foofu, xam ne muumin la rek xàqan, gëm na yooyu dëgg ba wóoru na ko. Daraje ñaareel ji mooy nga xam ne yenn ci ulama yi, yenn ci awliya yi ñoo ko am, ndax daraja ji njëkk ji moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ak daraje ñaareel ji. Daraje ñetteel bi lu ñuy jagleel nit la, du kenn lu kenn di jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: sopp leen Yàlla ngir xéewal yi mu leen di xéewal. Ki sopp suñu borom xam ne ci méditation day wéet di xalaat li ko suñu borom defal, nga xam ne am na ay junni junni jaam yoo xam ne bu ñu leen nga nekk diw tey duñ ko gëmee. Yàlla defal la loolu, bàyyi la ak sa ñaari bët, sa ñaari nopp, sa ñaari tànk, sa ñaari loxo, def la ngay jullit, dëkkal la ci réew jullit, yëpp nga di ko xalaat mu di ay xéewal, di la wërsëgal bis bu nekk. Nga xam ne boo jub nit ñi ñu tax seen bakkan, boo jub nit ñi ñu daw, wala ñu ne su bopp bu mu fi ñëw, bu mu fi agsi, bu mu fi agsi, dàq leen ko. Yooyu yëpp Yàlla defal la ko, nga di ko xalaat ba bëgg Yàlla mi la defal loolu, mooy ngeen sopp leen Yàlla ngir xéewal bi mu leen xéewal, sopp leen ma ngir bëgg gi ma Yàlla bëgg, sopp leen sama ñoñ, maanaam al bayt yi, ngir bëgg gi ma leen bëgg. Bëggu ñaareel gi, nit ki dafa xam màgg gi Yàlla màgg ak rafetaay bi mu rafet, nga xam ne rafetaayam dara mënu koo xalaat, nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala jaam bi dina liggéey ba jege ko, mu sàkk mbindeef moo xam ne day ñëw wax ak moom, bu wax ak moom mu defee ne suñu borom ay wax ak moom. Wax jooju dana neex ba nga xam ne bu ci jógee, bu ñëwee ci àdduna bi ci nit ñi, dana toog ñetti weer bu nit waxee muy bëgg a wàccu ndax naqari waaye waxu nit ñi, ndax wax jooju mu déggoon te loola du suñu borom tabaraka wa taala.
Xam lu mu wax ndax neexu waxam. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ñoo dégg waxi suñu borom te dëgg dëgg wax ja nga xam ne sifatu zaati la. Bi ñu ko laajee waxi suñu borom na mu demee, mu ne mu ngi demee ne 10,000 dënu yu dalandoo ci sa bopp, ànd ak bànneex boo xam ne bànneexu cër bu nekk la boo xam ne àgg na fu xel mënu la xalaat, nga boole yooyu. Diisaayu wax ji ngir màggu suñu borom tabaraka wa taala ak neexaayu waxam mooy jéggi daay ba nga xam ne kenn mënu koo misaal. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam dafa waxe noonu rek ngir ji joxe ci une idée rek, waaye ci sore naan loolu. Te noonu waxam ji neexe, xool jëmmam ji tabaraka wa taala, xam ne li àjjana yi neex ne àjjana ji gën a kawe muy Daaru Salaam, mais xaw a jege suñu borom, xor-xoral ko rek ko dàq 10,000 yoon, ba nga xam ne boo jógee ci fa ñuy gisee suñu borom tabaraka wa taala ci alkasibul ahmar, ba nga xam ne ci lay dajeeg soppe yi bu ëllëgee ba nekk ci àjjana, ba defe ne dara dàqul àjjana, mu jox leen rendez-vous foofu ba ñu xool ko, nga xam ne ñaari yoon la leen di feeñu. Feeñu bu njëkk ba dañuy muslu ci moom ne ko doo suñu borom, doo suñu borom. Ba mu dellu bu leen dikkaatee weneen meloo, ñu soog a xam ne mooy suñu borom. Bu ñu bëggee sujjóot ngir màgg gi mu màgg ak ni mu demee, mu ne leen yëkkati leen seen bopp, tey bisu jaamu, tey bisu xéewal la. Rafetaay bu suñu borom rafet, waxam jooju, wax ji ni mu neexe, ak jëmm ji ni mu tedde, ak kàttanam gi, ak xam-xamam bu bari bi, ak ni mu ne yëpp nga xalaat ko ba tax nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Melo yooyu tax nga bëgg ko mooy darajey ñaareel ji. Darajey ñetteel ji nag mooy ñi nga xam ne moom la tànneel soppam yi dëgg, mu di yonent yi ak kummalul awliya yi, diggante aqtaab yi, maanaam aarifoona billahi yi, ñenn ñi ak siddiqoona yi. Mooy mahabbatu zaati karimati, jëmm ji ci bopp nga bëgg. Seetloo aw melo, seetloo lu mu la xéewal, seetloo lu mu la fegal, seetloo dara, li nga bëgg mooy jëmmam ci sell. Kooku ku ci am lu gën a tuuti bën bën pusa, mën ngaa mu jaam ñëpp te mënatoo def lu naqar Yàlla. Yaa ngi mel ne ku jànloog asirrul masuun, ndax asirrul masuun ku ko jànlool taxañal nañ la temps, taxañal la espace. La xewoon ci ba suñu borom bindagul aadama moo tey jii ak lay mujj am ci àdduna, àdduna tukki nga yemale képp, lépp nii lay leere ci yow. Moo tax sëñ bi ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wa la ilaha illa allah. Loolu moo firi li mu waxoon ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilq. Suñu borom xamal na ma la jiitu ba bindagul dara la xewoon. Mbir yi dana guddi de sore, dana bari de. Am ngeen tam. Kon nag bu waxee ne tasawuf obligation divine la, maanaam jaam bu nekk farata la ci yow nga sellal sa xol, ndax pour nga roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga roy ko ci acte extérieur yi, di ki ni mu daan jullee nga jéem koo xam di julli, ni mu daan woore, yooyu yëpp nga xam ne foofu la yem, roy ko, waaye roy bu manqué la. Da nga koy roy ak xol bu set boo xam ne du mel ne xolam ba, du mel ne xëy na xolu saaba yi, waaye nii la ko nga xam ne kon jëf ji ngay jëf, nga xam ne ñaari nit daañu bokk julli ñaari rakka, kenn ki ëppale morom tuyaaba lu toll ni diggante asamaan ak suuf. Ndax ki la gën a ragal Yàlla rek, bën bën pusa moo ëpp ay angaar yu fees ak angaar ak angaar ci jëfi koo xam ne ragalul Yàlla ne moom. Innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa. Naka noonu kon ahlu tasawuf, ni ma waxee ne jëf yëpp ñoom rigueur lañu tànn, ñu gën a tiisee ngir xiirtal seen bakkan, nam gën a mettee ba jëf yi ñuy jëf ñetti degré la am. Ahlu tasawuf nag dañuy tànn degré ji féete kaw. Buñ ne da ngay woor, woor am na degré ju gën a suufe bu ne ci digg bi ak bi nga xam ne mooy bi gën a kawe. Degré bu suufe bi mën nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu yàq koor, jeex. Degré ñaareel bi mooy nga bàyyi loolu lépp, bàyyi xool lu araam, bàyyi waxtaane ko, bàyyi jege ko. Degré ñetteel bi mooy sa xel doo xalaat dara loo xam ne du Yàlla, nga xam ne mooy dara ji gën a kawe, mooy ñetteel bi. Kon ahlu tasawuf ñoom seen xol bu set boobu day tax dañuy takku ci Yàlla, takku goo xam ne du ñu teqali ko moom, dañuy dem ba jaxasoo, ba jaawaloo suñu borom, nga xam ne day du ñu yëgati seen bopp, Yàlla la ñuy yëg. Nga xam ne lu ñuy wax léeg-léeg dañuy wax loo xam ne Yàllaa ko war a wax, ñoom ñu wax ko fekk na waxuñu ko ngir seen jëmmi bopp, waaye dañoo jaawale seen bopp ak Yàlla, maanaam ñoom seen bopp amatuñu, Yàllaa am, ba lu ñuy wax suñu borom daf mel ne suñu borom a koy wax. Ñu ne waaw, tasawuf nag moom de xanaa war na am définition, nam war na am taarif, ban taarif la ci ulama yi joxe, war naa am itam ay charte joxe yooyu yëpp yaakaar naa ne du day guddal ci bi rek. Wax na ko ci masaal bi rek, man ne ama tasawuf fa daal bi xasaali bi ne ek am naa fi mina saba sumtan wa ju'an, sumtan wa ju'an wa ijtinaaba bi day gudd, waaye benn bu ci nekk mën na la wax fu mu génne ci alquran wala fu mu génne ci hadis, ngeen xam ne rek loolu kon tasawuf ci tasawuf sunni moom Ci l'islam rek la, sharia rek, amul dara loo ci xam ne dañ koo jëlee feneen. Ñu seet définition yi bari bu ci Ahmadu Bamba ni ko waxee ci Masaalikul Jinaan: wala xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmi xaqiqatan wala yamil fa saara safiya min al-abdaari al-qalbi min al-afkaari munqati'an li rabbihi min al-bashar musawiyan hina ayn madar kalardi ma fawqaha kullu qalbi wa la tara min batniha illa mariya wa ka sahabi wa ka qatri al-ma'i fi silli wa saqi bila istisna'i man kaana hakada fa huwa suufi wala lahu ala al-ma'ruf. Tasawuf dëgg dëgg, suufi yi nga xam ne mooy suufi dëgg, borom xam-xam lay doon boo xam ne dafa jëfe xam-xam dëgg dëgg dëgg, te du jël mukk mukk mukk. Day mujj di nekk nit koo xam ne mboolem tikk tikk yi ak nëx-nëx yi dañ na ci xolam. Nit du ko tooñ ba mu jàpp loola, nit du wax moom lu bon keneen ba mu bëgg ca. Day sell ci lépp ba léppam sell. Parce que safi min la gaay moom tari al qalbi min la gaay, xolam day sell, day fees dell ak.